Bonsoir monsieur, bienvenue dans notre restaurant. Qu'est-ce que vous voulez commander?
Eh, ma ne la soxna si, xaw ma ay français nga may làkk, xaw ma anglais nii. Ma ne nga làkk ma olof njaay laa wax, li may làkk ni dégguma ci ABC laa wax.
Ah, yow sëñ bi moom métti nga di. Damaa foogoon ni dégg nga français. Waa léegi yow la ngay commandé?
Defal ma palaatu dëxin bopp bu 2500.
Are you normal? Are you normal?
Bu ko defee nga wis ci gerte noflaay bu 200, nga sarale waale ci kaani dëbb bu mokk bi nag, dégg nga? I fàtte naa nga profondeur ci ay laxas yu baax ak ay biiru nag. Waa bu ko defee nga ñuusaale ci ñeexu domadaa. Te moom dama xiif trop quoi, te nag gaaw nag ah.
Eh, doy na. Yow sëñ bi, yow ku indiscipliné nga. Yow xanaa da ngay dugg liiroo menu bi lañ fi bind. Fii du ay restaurant pour ay daxin mbëpp, ay mbaxalu saalum de. Fii ay hamburger lay jaay ak ay ñoom pizza, ay ñoom vermicelle, ñun yooyu la ñuy jaay. Seer bi nga doon.
Yow ma ne la xanaa li du restaurant dong, waaye yéen a ñëw ba digg banlieue bi ibbi fi seen restaurant ba pare naan ay xawma ambal xawma làmbal gër ngeen di jaay ay pizza affaire yi, ñun dañoo lijjanti loolu. Waaye bàyyi sa xel bi ngay fooyee de booy.
Yow ma ne la sëñ bi, xam nga lu ma lay yëgal? Ma ne nga commandé si li ñuy jaay laa wax. Boo ko mënul nga jug ne mott te dem. Yaag sa ndel bi di mel ni kubéeru cin nii.
Waaye yow soxna si, yow indiscipliné nga de. Yow jaay dong lañ sekk ngay tudd sama ndel bi, te boo xamoon sama ndel bi ñi ko tudd ñëpp ñi nga àmmele.
Maara daytaani nettali woo ma ko. Uf uf. Te léegi sax yow commandé li ngay commandé, man dama war a dem ci yeneen client yi te dooma tardeel nag de, gaawal.
Waa kon xaaral ma xalaat kon. Waa léegi kon comme que dëxin amul, kon defaral ma mbaxalu saalum 3500.
Ah, may génn restaurant bi laa wax.